For example, like, let's just say the dee bi quoi, nañ fàtte dund. Dund garaaw la, nañ fàtte dund bi yëpp, defal lu la neex, nga tasaare àdduna bi. Booy, bu dee balaa ngay dee nee nga ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, àjjana nga jëm. One quoi, one muy sukuraat bi quoi, booy. Can you? No, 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 no. What I'm saying is, moo tax ma ne he gave us option. Xam nga bu doon boobu mooy seul bi, da ngay coole. Parce que am na xam te ne moment boobu noonu mosuñu wax bu ñuy dund, soo du dee bi la ñuy naan waaye ashhadu an laa ilaaha illallaah, parce que seen dund mosuñu ashhadu an laa ilaaha illallaah. So bu dee yow am nga réflexe bi, you was ahlu zikr nga, sa làmmiñ bi da doon tudd Yàlla, ashhadu an laa ilaaha bi dafay fluent, booy, Yàlla jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, nga dee dem àjjana. Ndax bu dee amoo lool, Yàlla nee na bu dee dañ la sang, jullit sang la, ñu defar la, ñaanal la, mu ne ku la bëgg, moo tax ñu sopp doom di jullee baay, jabar di jullee jëkkër. Bu dee Yàlla ne ku la bëgg, cofeel mu ngi si xolam, kooku ne Yàlla bi jéggal ma sama néew bi, yóbbu ko àjjana, billahi Yàlla lay jéggal, yóbbu la àjjana. Tu vois, moo tax ñuy taamu ku lay julli. Ku lay julli bëgg nañ mu sopp la. Bul jël benn sëriñ, benn imam, jëlal ku la bëgg mu jullee la. Parce que genre kooku bu ne Allahumma, nga dee nga tëdd nii mu ñu suul la, kooku su ne la Allahumma, billahi walaay rongoñ bu tokkee Yàlla daf day seet si kooku mu jéggal say bàkkaar. Moo tax it's very, moo tax nit yu xam diine yi nii, moo tax ñu xam diine dañuy wax ku leen jullee. Man dama diw jullee parce que leer na ma diw du imam wala sëriñ de, waaye diw mii kat billahi bëgg na ma. Te Yàlla moment boobu noonu amul benn kiiraay bu gën a fort si moom nga julli sa néew du mbëggee. You feel what I'm saying? That's why man sa waa kër ne sa papa su deewee Assane daf koy jullee. Parce que ñoom xam nañ ne I love my dad the most out of all of us. Man sa papa su ma dee ma tim na ko Allahumma, su ma koy ñaanal, it's gonna be from the depths of my heart, bro. That's my nigga. I love him with all my heart. Bokkul ak benn imam Moussa ba koy jullee, benn Yoro ba koy jullee, benn Saara ba koy jullee. That's just cheikh si ñoom. You feel what I'm saying, right? So it's important. Jëkkër, bëgg nañ jëkkër bu jullee jabar. Yow su ne tima Yàlla kii mu jural samay doom, ba nga gis sa jabar ba doon toggal añ reer every day mu pass away nii, nga ko waaye dugg si kàmb. Ba kooku bu ko jullee booy ba ne Allahumma ba jéggal ma sama néew bi de, billahi Yàlla daf koy jéggal booy. Yàlla give us that chance again. Have someone who loves you can pray for you.
Even after you
After you pass, God forgive you. Amoo lool. Benn mbàkke mbàkke boo xam te sa waa ñu ne protocole yi moo jullee, comme ne amul benn yëg-yëg pour yow, doesn't know care about you, he just was there, ñu jox ko cëru Mbàkke bi wala cëru Ñas bi wala cëru si mu jullee la. Yàlla nee na na nga am 40 jullit yu la yóbbu sa bàmmeel dugal la bu fa 40 jullit yoo xam te ne ñoom ay jullit lañ, dafa nekkee jégal naa say bàkkaar. Like damn, nigga.
Non, c'est pour ça que effectivement boo kiiyee moom, c'était vraiment ça.
When you get done, Yàlla ne na amoo 40 jullit, yow da nga tumuranke. Yow ay rappeur rek nga xam ak ay demkatu baat nga xam. Ok, coow jibul. Yàlla nee na bu ñu la defaree lool, septième jour bu ñu la wàccelee kaamil, ñetteelu fan bu la wàccee kaamil, septième jour bu la wàccee kaamil, quatrième jour bu la wàccee kaamil, jéggal la say bàkkaar. Damn, man. Léegi amoo 40 jullit waaye nga am 100 000, nga xaaj ñetti xaaj, nga ne 30 000, ñetti wàcce leen ma kaamil ñetteel fan bi. Nga jëlaat 30 000, nga ne ma septième jour wàcce leen ma kaamil, nga jëlaat last 30 000 yi, nga ne quarantième jour wàcce leen ma kaamil. Booy, sa néew bi texe na. You feel what I'm saying, right? God gives us, like, even, and dund bi moom am na ay ñaan ak lépp si dund bi, mais fekkee dund bi lañ ne just dee bi, booy jullee bi, ashhadu an laa ilaaha illallaah, jullee bi, 40 nit gunge la.
I gave you everything now, like,
Boy, like Mohammed saying, if you go to hell, boy, vraiment sàggan nga, ñu la wër sàggan nga, njaboot sàggan nañ. Like, damn, nigga. Damn, God gave you so much exits. You missed all of the exits.
Nee na ko sàggan na, sa jabar sàggan na, ñi la wër sàggan na.
Boy, ñoom ñëpp sàggan nañ, boy, you were a true loser. You were a true loser. Mooy sama waxtaan bi keroog mooy Yàlla said the best thing to be behind you is a child that knows the hereafter. Comme sama papa, like, first, like, he'll tell you straight, my dad, he'll tell you straight up. Sama papa bu doon woon man mu ngi safara. My dad tells you straight. Génn naa ko si màggal Yàlla, my dad says in the masjid ci kaw mimbar daf ne bu doon woon man sama baay ngi safara. Mu ne mosul julli, xamul Yàlla, bëggul Yàlla, ragal faal bu nitu àdduna la, mu ne ko at naa ko rey. Mu ne ma daa bëggoon dawal oto, ñu ne ko da nga cataracte, mu ne ko moom daal du am chauffeur, foofu muy dawal boppam, moom dafa bëggoon wàcc laal kaki di dawal. So mu dem opéré benn cataracte si benn bët bi, mu kuul, mu war a dem deux opération bi la deewee. Mu ne ko lan sàgganee sàggan ba nga xamante ne bëgg àddina moo tax nga dem opéré ba fa Yàlla yóbbu la. Mu ne like bëgg àddina mu weesu lool. Mu ne sama papa am na 60 jabar, takk na fas na 60 jabar. Like he was the nitu dunya. Mu ne ma ba Yàlla daf ko wërsëgee am na doom mel ni Shaarona. Mu ne man xam naa barzakh Hasan. Mu ne ma xam naa ne foofu noonu dañuy téegal soxoon ay matt ba ngay dugg suuf di génnaat. Mu ne ma I know. My dad doesn't know, but I know. Moo tax every day, every day su ma jullee, mu ne ma every day su ma jullee dama Yaa Rabbi axfir li, jéggal sama baay. Sibul woon. Mu ne ma dama koy wàcceel kaamil parce que man sib naa moom sibul. So sometimes, like, if you don't have children who can save the day too, are you in trouble, bro?
Ah, ça.
Boobu tamit, you know what I'm saying, right?
Save the date.
Barzax la mooy, xam nga ne loolu barzax la bàyyi.
Sa maam ay matt kay.
But for real, they hit you, they say they hit you to you, da ngay fokk juróom-ñaari suuf ba ci suuf, genre nga génnaat. Munkar Nakir bu ñu lay dóor, tuñ la dóoree, genre nga laaj la question tonto, when they hit you, you go down to the sixth floor, to the sixth, seventh earth, nga génnaat chaque dóor.
Really come design.
You feel what I'm saying? Awa bu ñu paree dem ñoom, genre après bu ñu dóoree ba nga tànc, bu ñu paree dem, sa bàmmeel bi tànc sama, genre bàmmeel bi it closes on you. No, the sa papa amoon na xutba seven, xutba seven, xutba 7 jours, genre biir bàmmeel, the first 7 days in the grave and your first 7 days in Jannah and your first 7 days for those who go to hell. Boy, xutba siri xutba sama papa yooyu noonu, barke ma foofu laa jaar ragal ak barzax nii, genre safara ak àjjana bi.
Sama xarit bi mu dee ma woo la dana expliqué ma.
Eh, safara ak àjjana bi nii, safara ak àjjana bi, Mohamed, garaawul yooyu gaaw. If you escape the barzakh, axira bi nii, if you escape that, no, xiyaam yow ma xam ay yooyu yëpp jaaxal Mohamed. If you can make it out the hole, billahi, you go to heaven, parce que foofu, Mohamed, foofu is real, because at that moment foofu you know whether you're going to Jannah or hell. In that, like, people tell you the trumpet has to blow, jox la sa téere sa main gauche ou droite, tout ça là, non, protocole la, Mohamed. That's the protocol that God likes, right?
It's like,
His Majesty, right? Majesty daf la bëgg a woon kawaayam ak darajaam quoi. Mohamed, your first 20 hours when nee na nit ku mujj sa bàmmeel bu la wonee doo ko nii, that first 5 minutes mu ko nekk arrive, xam nga ne you destined for hell or for heaven. Foofu xam nga ne man ma tëdd fi 500 000 ans, ma tëdd fi 10 000 ans, su ma jógee safara laa jëm wala àjjana laa jëm, si saa si dañ koy xam bu ñu fël fëlee bu ñaari malaaka yi.
Ndaw stress.
Loolu laa lay wax nii, Abdou. So moo tax ma ne if you survive the barzakh, non boy, alaaxira lii bi la dekkee da ngay bonne, da nga naan boy, man where I come from is real, man. I'm from Compton, nigga. This is Beverly Hills fu may jëm nii.
Mais bu baax bi. When you find, you find.
That's what I'm saying. Foofu noonu, if you're fine, if you maintain, how? What happened? Dañ lay ubbi palanteer, genre sa bàmmeel dafa yaatu comme ça, comme ni ñu toogee, yow kese yaa toog fii nii, am télé, télé bi daf lay woon sa njaboot ak lépp lu nga bàyyi biir àdduna. Mu am benn palanteer bu ñu lay daggal boo xam ne dafay am péexu àjjana bi dugg ci biir, di lay mooy climatiser genre pièce sa bàmmeel bi. Temps bi dafay mel ni benn une heure de temps. Sa xaar Yàlla koy def une heure de temps, une heure de temps boobu nga gis sa njaboot fi nga bàyyi woon ñuy màgg si Yàlla def ko si kéemaanam, si kéemtaanam, genre sa njaboot nga gis sa doom grow up, have kids, get married, you enjoy the life of your kids from a screen. You're seeing the dunya, you're si position bu neex di am péexu àddina bi ni mu mel ni sax le temps une heure de temps rek gars yi la boo kii rañu jot dugal, but nga dugg gën a confortable te xam nga ne you good. So nit yi dekki bi bés penc di seet wuy yaay woo tàngaay bi, wuy sama balance ba, wuy yow, you know you want janna. Xam nga ne janna nga jëm, boy, xam nga ne àjjana nga jëm, xam nga.
Mais yeneen yi ñu def sa maam kii.
Eh, dañ lay suul nit ku la mujjee ku ñëw ci moo tax ñu ne moo tax ndeysaan Yàlla dafa bëri yërmande, boy. Ñu ne ku mujj si bàmmeelu néew bi laay ne ku mujj si bàmmeelu néew na ko ñaanal. Genre sopp ne ñëpp di ñaanalaate, sopp ne ñëpp di ñaanal néew de, genre everyone comes, dañuy wax 40 fatiha, xaar ku nekk dafay joxe ñaan, imam bi day joxe ñaan, waaye sopplu nañ genre ku mujj si bàmmeel bi, genre ku fa mujj, the last person, mu ñaanal la vraiment ñaan, parce que kooku the fitna starts when kooku shows you ginnaaw. Kooku la wonee doq ni rek da ngay dégg riiru mu ngi nakki di fël fëlaale vrrr, ngay xam ne am na ñaari élément yi ñëw. It's real. Yow man rabu ko lu ma ràppoon jaay naa ko, yaa ngi fàttali léegi boobu noonu, man rabu ko lu ma ràppoon jaay naa ko. No, it's for real. When the malaaka fël nii ba aw, you hear them coming and loolu la ñuy jëkk a laaj, man rabbuka. Dëggantaan, like, it sounds so funny when people say it to you, like they come ask you three, four questions. Boy, it's not that thing, it's when they arrive, bu ñu jàkkaarloo ak yow nii ma ne la man rabbuka, man rabbuka.
Nga ne ko pardon, pardon.
Who is your Lord? Who is your Lord? Mooy kan mooy sa Yàlla? Genre, if you say anything, comme la soo ne ay un pardon, ay je comprends pas, ay waaw, tu peux répéter, est-ce que wala Wala mais I'm sorry, can you repeat that please?
Excusez-moi.
Wala all that stuff, you're gonna get hit. Premier coup bi vër nga dugg set suuf nga génn, asalaamaaleykum, di nga mooy genre.
Après ñu répété.
Aha, après ñoom ñu soog a répété, waaye yow boo wax leneen lu dul Allahu rabbi, boo waxee leneen lu dul lool, you gonna get hit, bro. And I'm not talking about Mike Tyson hit or what's that nigga name, Mayweather. You're gonna get hit by Munkar ak Nakir ñoo xam ne Yàlla daf leen jox kàttan pour ñuy dóore.
Genre Yàlla defu leen dara ngir ñu dóore te nee na ñaaw nañ, ñàng nañ, way koo nañ, bëri nañ doole, bëri doole, ba loolu rek mooy seen liggéey, boy Mohammed, is to beat people in the grave. So after they hit you, you go down, you come back up, maybe.
But that's the first question. After?
Yeah, after, when they ask you man rabbuka, they ask you who's your Nabi, who's your prophet, and what is your religion. Those are the three questions. And then some people say man kitabuka, what is your book? But that's, like I said, that's debatable.
Yeah.
But some people say three questions because trois mooy sunna. Some people say it's four questions. It's who's your God, who's your prophet, what's your religion? And some say who's your prophet, who's your God, what's your religion, and what's your book? And if you answer those four, they said when those four are clean, bëxër ñett lu ñu jëkk a laalaat ginnaaw ñu paree ba tontu ñeent yooyu, am nga sama jàmm quoi. Après gars yi ne la waaw, ok, dalal kay, boo dalee kay présenté wu, def présentation, man maay diw, man maay diw, Yàllaa di yónni.
Man maa ngi stress sax.
Lu ñu jëkk a def après loolu mooy ubbi say salaat. Julli bëxër ñett julli la ñu laal. Ok, your first one we're gonna open today, audit bi ñuy commencé si audit bi si julli, ndax sa fajar, say zuhur, say asr, say maghrib, say gee, ndax mat na. Puis nee neen am na borom xam-xam yi ne bu sa julli bi tasaaroo ni tolloo, du ñu sax ubbi yeneen affaire yi fuy, du ñu fuy say zakat, parce que you have to remember judgment ñaar la. The barzakh mooy say diggante yow ak Yàlla subhanahu wa taala, maanaam say ibaada, lu la Yàlla sant yow, lu nga ko amee sa contrat. Voilà, bu ñu dekkee, genre yawmal qiyaama, genre bésu taxawaay ba, genre yawmu diin, yaa fa genre maliki yawmu diin, sama tafsir yi, yawmu diin mooy bésu ñuy régler compte yi. Je comprends, genre Mohamed, dama amel Mohamed, dama amel Mohamed ay yiw parce que Mohamed da ko mës a sosal. So Mohamed, he can come to me and be like, boy, sama gaan ngeen all that, vraiment tey cool na, ah, jox ma foofu boy say yiw rek, al ma trois yiw rek, ma tegal la bàyyi. Ma jox Mohamed ñetti yiw, Awa ñëw, ma jox ko ñetti yiw, Abdou ñëw waxi nopp, ma wër ba jox ko rek sama yiw ba amatuma yiw. Xam nga nu muy demee? Genre bu Pispa ñëwee ne ma waaye Zou tooñoon nga ma de, am na ñetti yiw, amatuma. Dam naan ko non, amatuma. Mu ne ah, kon jël samay ñetti yu bon nga teg ko si yow say bon. So léegi boo amatul xasanaat yooyu joxe, da ngay keese ay sayi atu jàmbur, da ngay keese genre ay yu bonu nit ñi koy teg si yow. Imagine lu quoi boy, xeetu système de court de justice bi Yàlla subhanahu wa taala di teg. Te genre lu mu lekk mooy fin temps bi, ah, genre dekki bi nii. Yeah, am na trompette bu ñëwee, genre nee nañ nit yi dinañ ñàkk tàngaay bi, Yàlla dafay wàccee naaj bi mu nekk 7 feet over our heads. 7 feet quoi, am na xamante mètre la ci tubaab, mais 7 feet over our head. Ne nit yi dañuy ñàkk ba ñàkk jóg suuf si bay son bay génn, ba nit yi di naanaat seen ñàkk ba su pénc. Loolu mooy tàngaay ba su pénc. Siraat ñëwagut. Joxe romb, maanaam si fu ñu joxe sa téere bi ñëwagut. Genre dama tëb affaire, genre yow ma am na all those protocols. Waaye am na ñu koy def ak ease, parce que lu mu la wax ni mooy biir bàmmeel ba géré nañ ko, moo tax soo géré bàmmeel bi nii, étape yooyu noonu yëpp, genre fu la joxe sa kitaab si loxo càmmoñ wala ndeyjoor, fu ñu ngay nee na booy taxaw balaa sa téere da nga am benn écran bu ndaw boo xam ne da ngay xoolaat sa life bi yëpp en résumé. Moment yi nga sàccoon, moment yi nga sàccoon, moment yi nga dóore woon, moment yi nga naxoon, moment yi nga triandé woon, Yàlla lay tegal yëpp. Te daf mel ni it's like your worst moments. Xam nga yaa ngi wax ko become Michelle Obama, it's the greatest moments la ñuy jël daf ko film mu tasaaroo. Ba su penc, ba su penc sa movie lay tegal, sa become lay tegal, mais sa become mooy your worst moments. Fi nga sàccee, fu nga dóoree, fu nga dóoree, yooyu lay tegal rek nga naan oh, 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 day gën a sëgg rek.
Est-ce que man la woon?
Oui, nga naan oh, oh, xam nga genre après nga yegg fu la joxee parce que dañ lay laaj. Genre punchline again, God asked you, you didn't see yourself, what do you think? Kitaab bi shamilihi wala yaminihi wala shimalihi? Yow ban nga foog ne nga mérité yow?
Auto-évaluation.
Exactement. Nee nañ genre téere bi duñ la ko jox wala duñ reach out, it comes to the hand it belongs to and it sticks there. And dañuy xam ne téere bi dañuy xam ne ko càmmoñ, ñu koy bëgg a sànni bi koy jël, affaire bi takku seen loxo yi, ñu naan déedéet, fii nga war a ñëw, ñuy sànni téere bi, téere bi day ko daw sa loxo bi.
Su la ko joxee loxo càmmoñ.
Mooy safara nga jëm. Say jëf, say deeds, it's like your report card. Bu la ko joxee sa côté gauche, safara nga jëm. Ahlu shimal wal yamin. Adam Yàlla ne ñaari séparation. Ñu jox téere seen loxo ndeyjoor, xamal ne àjjana nga jëm, xaalidina fiihaa abadan. Jox téere bi seen loxo càmmoñ, dañ xam ne safara ngay jëm, xaalidina fiihaa abadan it. Comprendre nga? Genre last occasion, ndeysaan, bii dama ko bëgg di wax, mais am nañ last occasion yow la xëy xam. Ginnaaw bu Yàlla dugalee ñëpp safara, ñu war a dem safara, mais ndeysaan, si yërmandeem, si baaxam, tey toog si yàgg rek neen malaaka yi, Non, ndeysaan, waa léegi xam nga.
4 avril bi nii may grâce.
Exactement. Yàlla day toogaat mu ne malaaka yi dem leen nga jël képp ko xam ne mosoon na wax ashhadu an laa ilaaha illallaah benn yoon, benn yoon, génne ko safara. So mean every Muslim will come out of hell eventually. You will go, but no Muslim is going to rot in hell.
Non, c'est pour ça que je dis effectivement que boo.
Yeah, so genre ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, da nga ñam, da nga ñam képp ku mosoo ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah benn yoon ci sa làmmiñ, genre Yàlla dina la jëlee safara dugal la àjjana.
Di nga ñam
Waaye day am mandarga, maanaam dana dugal si kaw sax nga sangu, waaye da nga benn xeet xam ne ku la romb dina xam ne oh, kii demoon na, oh.
Gracier la gracier.
Kii mosoon na.
Ex dollar.
Kii mosoon na, xam nga.
Benn xel braise bi.
Exactement, poulet bi Poulet bi.
Xet xet.
Sauce barbecue.
Non, day ginaar boo koy kii.
Exactement. So da nga am benn genre odeur.
Xool ah, fii ça va.
Yeah, da nga am benn odeur boo xamante ne gars yi dinañ xam ne yeah, this person was in hellfire, but by the rahma of Allah subhanahu wa ta'ala, genre jot nañ ko génne safara, which is still better than rotting in hell. I don't mind. Loolu la sama benn xarit bi di wax, sama Abdou Nour mu ne ma I will live with that smell with pride. Mu ne danaa ko sol ak pride bu la sama parfum ma koy ñaaw ku ma ne yaa ngi xeeñ man leen mu jéem a fa rek sant ko Yàlla am ñoo xam ne ñu fa. So alhamdulillah, again, being a Muslim, those are the benefits. So ñu juddoo ñun nekk ay jullit, alhamdulillah, dañ sante Yàlla, parce que même bu dee suñuy bàkkaar, suñuy ñaawteef moo ëpp doon ak everything God subhanahu wa ta'ala put us through, we will still have the chance to génn safara. Yàlla bu ñu fa mës a dem nag, alhamdulillah, allahumma amin. Yàlla bu ñu, Yàlla ñu ump, Yàlla nañ safara ump, Yàlla bu ñu xam nu mu mel, Yàlla bu ñu fa jege, Yàlla bu ñu ku ñu xam jege, comprendre nga? But I'm saying if you go to that point where Allah subhanahu wa ta'ala puts you in the fire, genre ndeysaan yërmandeem, parce que mosu nga ko seede que ne amul mooy lu mën a wax mag sànq, that knowing that there is God is enough. Xam nga mën na ko you can bañ a xam Yàlla, nga reconnaître Yàlla, nga def lépp lu baax, ngay fu nit feebar nga faj ko, fu lu nit ñaax nga jox ko, te gëmoo Yàlla, kooku moo ëpp chance su dem safara koo xamante ne moom gëm na Yàlla, mosu def lu baax. But it's the fact that he that, yeah, kooku xamante ne he does everything good but he doesn't believe in God, he's gonna go to hell, because charte dem àjjana mooy amanu billahi, nga gëm Yàlla.
Dem safara,
So moo tax ñu ne ku gëmul Yàlla, jëfum yu baax dafay nul. Yeah, bro, you don't believe in God, whatever you do is non-existent. But if you believe in God and you don't do any good, you have more of a chance pour nga mucc koo xam te ne moom gëmut Yàlla di def lu baax. Waaye that's technique, ah, dafa technique affaire boobu, calcul Yàlla bi dafa technique, parce que he wants you to recognize en tant que Yàlla, parce que bu fàtte Yàlla daf ñu sàkk ngir ñu xam ne que ne moom mooy Yàlla, ñun ñuy nit. You have to understand the reason of existence.
Yàlla loolu la ñuy fàttali ko.
Yeah, the reason of existence, Yàlla sàkkuñu pour dara lu dul he was, astafurlah si terme bi, he was lonely. God was lonely in the samawat ak malaaka yi. Malaaka yi dañuy topp Yàlla par force, genre mënuñu bañ. Yàlla toog, Yàlla nee na but it's missing something.
Let's make it a little bit
Yeah, God decided to make Bani Adam, the children of Adam and Adam alayhi salam. Borom xam-xam yi ne parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa lekk mu jógee foofu, genre xaqiqatan quoi, dëggantaan raison bi was he had to make existence so Prophet sallallahu alayhi wasallam could come into existence. But he respected Prophet sallallahu alayhi wasallam so much he couldn't make him the first prophet, so he made him the last prophet. So maanaam dafa mel ni nga am kër, nga yónnee Adam, Adam ut ciment, nga yónnee Idris, Idris ut maçon, nga yónnee Moussa, Moussa ut ku ko defar, nga yónnee Isa, Isa defar bunt yi karole, nga yónnee Ibrahim, Ibrahim indi courant, peinture, nga yónnee Daawuda, Daawuda defar fauteuil ak télé, nga yónnee keneen mu indi internet bi. Muhammad sallallahu alayhi wasallam soo bu ñëw rek moom dëkk. Understand what I'm saying? They said God loved him and appreciated him so much that he didn't want to make him come down first. So he made all the prophets come. He made all the other prophets come. Yonent yeneen yonent yi ñëw sonn si àdduna, tabax àdduna, jàngal nit ñi. Après moom fin temps bi moom mu fël fa laal. Yàlla.
Ba jàmm.
Yow laa ko doon jox.
You feel me?
Ok, ko ça.
No.
Ça m'a échappé.
So you know what I'm saying? But he created us though. But that's like I said, that's I don't know. So that's another level of knowledge. You know what I mean? But on a basic everyday knowledge, xam ñëpp a d'accord si mooy que Yàlla daf ñu créé parce que he wanted us to worship him and know that he's God and we're human beings. You know what I'm saying? When the angel said, "Why are you going to create mankind? They're going to spill blood and cause mischief." He told him, "Because John, I want a Khalifa. I want
Zo gars yi nee nañ ngay làkk olof.
This nigga.
For like 20 minutes now.
Non, yaa ngi si internet bi, tu es dans les internets, yaa ngi live everywhere.
Maa ngi ay lekk, oh my God. But As I was saying, Yeah, kii du nit, kii kay du nit
Je suis en train de le live.
Gars yi daal Gars yi daal dama lay door, dama lay yeggali.
boppam bi.
Gars yi daal nee nañ nga làkk wolof parce que xamuñu lu ngay wax nii.
Genre, but you know, bu the reason, genre raison bi lu tax mu ne dëggantaan dama I'm gonna create, genre damay sàkk doomu aadama. Gars yi ne ko mais lan moo tax ngay def malaaka yi dañ billaay malaaka dañ ko wax boy.
Mais c'est bâtard, mais ils vont foutre le bordel.
Like Exactement, mais noonu la dañ ne ko dañ ne
Ils vont faire le Covid, mec.
Ils vont faire L'homosexualité.
Qu'est-ce qui va se passer en 2020?
Boy, billaay malaaka yi they told him, they said they're gonna spill blood and cause mischief. Dañ ne ko dañ doon a tuur deret tasaare sa àdduna bi nii. Lan moo tax nga bëgg a créer ñi Yàlla? Yàlla nee na ko xam naa li ngeen xamul te man jàngal naa aadama turi. Turi mooy lan? Genre maa ko si sama fay firi fàtte bi. Turi mooy he taught Adam alayhi salam to differentiate, te xàmmee. He wanted someone, something loo xamante ne dina mun a dem genre ñu ne lii mooy Yàlla, waaye am nga choix wu topp lii wala nga bañ a topp lii. Yàlla he felt like fa lekk mu am créature boo xamante ne am na option.
Libre arbitre.
Exactement, te malaaka du libre arbitre. Soo fa lekk mu tey loo xamante ne Yàlla ne ma xool na xam ñii dinañ gore nangu ne maa Yàlla wala ñoom du ñu gore, dañuy gore di topp àdduna.
Waaw, dinañ gore.
Yàlla ne ma sàkk doomu aadama ngir jox ko chance bu won ma ndax dina gore wala du gore. Waaye Yàlla su borom ba muy sàkk moom he already knew ndax dañu gore wala duñu gore. Libre arbitre foofu la njëkkee. He already knew what he was gonna do. Gisoo moo tax malaaka yi ne ko lan moo tax ngay créer, parce que malaaka yi genre du ma ne comme Yàlla, waaye am nañ pourcentage Yàlla si ñoom, parce que Yàlla si leer la leen créer, so they can see the future too. Ñu ne ko ah Yàlla sa création bii ngay waaj a créer nii dinañ tasaare àdduna bi, jaru ko de, da nga yàq sa temps rek. Xam nga mu ne leen man nag xam naa lu ngeen xamut, mooy yéen xam ngeen dara de, waaye I still know lu ngeen xamut yéen. Te loolu mooy lan? Mooy I wanted to see ndax dinañ ma topp wala duñ ma topp. So boo comprendre que ne suñu seule existence, suñu seule raison de nekk ci kaw suuf mooy pour ñu xam Yàlla, reconnaître que ne Yàlla am na. Booy boo comprendre loolu yaa ngi baax de. Temps en temps da nga mooy Yàlla booy, munut ñàkk.
Souvent sax.
Yee, da nga mooy Yàlla, da nga fàtte julli, da nga tasaare sa julli, da nga doxaan, da nga def leneen lu dul lool. Waaye deep down inside sa foi, genre sa ngëm-ngëm, Yàlla am na de, maa ngi tooñ Yàlla de, ay Yàlla baal ma. Loolu rek booy Yàlla, loolu Yàlla doylu na lool.
Des fois nga def nga ay Yàlla.
Yee, parfois da may man damay toog seen ma ne ay Assane Faye, hey lay la waaw Yàlla nga lay gis. Mais juste loolu Yàlla dafay kontaan ci loolu parce que you recognize.
Ah, dofoo.
Aha, doxoo mooy sa papa rek. Sa papa nga ñëw nga ne ko woy père maa ngi jégalu si keroog ak lu mu la mere mere dina xam ne woy kii reconnaître que ne ba mu may jégalu sax. It's different que ne waaye papa maa tey ah waaye bokkul quoi, mais woy père vraiment wax na dëgg maa ngi jégalu waru moon def loolu. It's different et Yàlla sunu waajur la. Astafurlah si wax bi ba ci xaqiqatan quoi, ci dégg-dégg. He's our protector. He's our protector and our creator. So masalan mooy sunu waajur, comprendre nga? So boo ko jégaloo rek nga jox ko wàccuwaayam, nga jox ko respect am, nga jox ko position mooy Yàlla daf lay nangul boy, daf lay nangul. Kon pour man loolu mooy important si ñun boy, loolu mooy important si man. Nañ xam ne Yàlla am na boy, nañ xam ne Yàlla am na, nañ recognize bu ñu eggee ba special rek ñu ne ko yaa rabbi.
Wa ma xalaqtu jinni illa liya'budu.
Bu ma fi
Même man, même man.
Maanaam mbokk mi, Yàlla ne sàkkul nit yeeg jinne yi lu dul pour ñu di koy jaamu.
Même man maa ngi julli. O fàttali lu ngi dina.
Sinon du ma xëdd.
Non, damay reer de.
Et man la journée après c'est compliqué. Non, man bu ma ko dundee c'est foutu.
Mohamed nee na moom du reer.
Non, du ma reer.
Su xëyee du
Man je pense que Ramadan bi ñetti yoon je pense maximum.
Ñetti yoon lañ ndekki. Barki
Non, la jot a reer je pense que benn bi fii la woon. Les deux autres fois je suis Japon. Non, sinon après du ma xëdd te man vraiment journée sans xëdd. Non, c'est compliqué.
Danger hein.
Ay 14 heures laay commencé di kii.
Di raaw di raaw.
Non. Alors que man normalement lekk sonalu ma.
Waaw.
Mais ouh, non, non, non.
Ouais.
Non yow kii this thing he's so such a technician.
T'as mis le truc sur Japon là.
On est sur les lives toujours.
Eh.
Ouais. On est sur les lives. Gars yi gis ngeen soirée bi nii la demee de, ay biberon party la.
Biberon party.
Ku nekk da nga am sa biberon. Salle bi yëpp ay biberon la.
Troisième biberon bi biberon aw la aw moo yoroon bi aw mu téye ñaari loxo yi aw moo yoroon bi.
Di seetaan ay Mickey xam nga di waxtaanee Yàlla.
Ah bah ouais, frère.
This is what 36 ans looks like. Maa ngi nii, sama bopp bi yëpp laa direct. Gis ngeen temps yi dama am kii, dama afro. Donc matin bi damay peñewu ba mu nice, mais guddi gi chaque jour fii laay tëdd. Sama place baa ngi nii, fii laay tëdd chaque guddi. Damay baram sama karaw bi ba yëpp baramu. Après ma dem peñewaat ko ba dem tëddi. That's what I do. Mais merci, gis naa message yi, merci si message yi. Maa leen di sant, di leen gërëm. Yàlla na leen Yàlla defal ay xewal yéen seen bopp yu raw yi ngeen ma ñaanal. Donc yeah, gudd fan, wér gu yaram, jàmm ju bëri. Et puis c'est tout. Et puis c'est tout.
Ku mën ne sànq tey moom mu ngi si live quoi.
Dread yi moom xaaral ma ñëw peñe ko chaque night. Nii lay def, ah, dama koy dread ba mu nice, après ma dem peñe ko.
Mu ne man ay waxtaan yi man daf may sonal, man damay toog dugal ay chambre rek. Ah oui, dëgg la. Pour man.
Non, parce que booy yow li nga xam, xam nga ko ba pare quoi. Loolu tax ma ànduma si débat quoi. Li nga xam, xam nga ko ba pare. Xam nga la donc bu nit yi di wax da ngay déglu quoi, comme ça nga xam li ñu xam. Waaye nga nekk fi di wax pour gars yi xam ne way kii am na xam-xam affaire yi. Non, man du ma def te aw ma xam-xam sax.
Waaw, léegi imagine man kon man xaaral waa fii.
Non, yow borom xam-xam nga. Non, domaine boo xamante ne man xaw ma ci dara, du ma si wax. Yow de boof di nga fi nekk di wax ay waxu kii, ma ne ay waxu Yàlla, ma naan la ni man ma ko mën. Man ay shout laa lay ba ay takbir, est-ce que waaw xalaqtu jinni illa liya'budu. Voilà, jaare, c'est tout. Nit moom boo nekkee kenn muy wax si loo xamante ne moo la ko gën a xam moom, da ngay noppi rek di déglu. Waaye sénégalais moo noppi, Yàlla bu mu am benn lassikri exemple.
Man nag that's my thing. Man soo gisee par exemple loolu waxee dama waxee moom, the way you listen to people is the same way you talk.
Yeah.
Genre man par exemple su ma nekkee par exemple ak sama papa, par exemple mu exemple ma jox, like I listen so attentively. Genre even him dafay xam man suy jox exemple day taxaw rek ne la: "Assane, you following?" Genre man xam na ni si jotaay bi yëpp Assane moo gën a concentré si lu may wax nii. So su posé wala mu pose, xam pas day pose bi beneen sujet, su ñëwaat dana: "Assane, where were we?" Xam na ni maa ngi teg sama loxo juste fu ñu mujjoon bàyyi. He knows like I'm following him every single word.
Foog ngay déglu de.
Xamuma affaire boobu noonu comme moom nu mu ko xamee. Comprendre? So I like his perspective of it. Dina ma, you know, daf may yokkal quoi. Mais comme ak wax bu dee dama nekk foofu noonu di expliquer naa ko, yeah, waaw, kii noonu, I won't get it. I will be like that.
Waaw, moom déglu ma ëpp njëriñ.
Kon that's how I be. I'm like,
Déglu ëpp njëriñ wax de si yenn kaay.
Ah, yeah, non, mais si nga amee xam-xam ah.
Yenn kaay you got to listen, man. Listen, comme con yi nekk fii, am na ay con yu nekk fii si live bi. Au lieu que ñu déglu, xam ne ñun ay waxtaanu àdduna yi, waxtaan yu am njëriñ, fii la ñuy nekk di yónnee ay message con, di bind ay wax. Kii naan ma: "Way Baas, est-ce que yaa ngi woor?" Kii naan: "Baas, ana kooku, kañ ngay jubóog kooku?" Kii naan ma: "Baas, waaw, yee Baas, sa kanam bi lëndëm na de." Shut the fuck up, listen. Déglu leen, ngeen jël xam-xam. Bàyyi leen li ngeen di def, bàyyi leen li ngeen di def. Life bi du ay caaxaan rek, life bi du ay blague, life bi mënoo dëkk si reetaan xàkkataay. Life bi du loolu. Life bi da ngay am benn moment boo xamante ne da ngay xaw a sérieux.
Léegi Bashiran.
Xam nga di jëli quoi. Naka?
Bashiran.
Bashiran.
Wa naziran.
Bashiran wa naziran.
Maanaam Yàlla.
Mais sama gars yi ñoom nazir rek, nazir rek, nazir rek. Ko bashiral tuuti, ah, nekk fi di wax waxu nit, gars yi di jóge fële di def ay waxu dof quoi.
Dañuy Dañuy xubalaate di joxe good news.
Come on, man. Ah.
Genre Yàlla ko alxuraan good news, genre xubalaate mooy tiitalaate, dañuy tiitalaate. Moo tax Yàlla day wax si safara si alxuraan, di wax si àjjana. Am na ay yu décrit safara, taraay bi ndox bu tàng ba lu ñu lakkee noonu. Amee ay yu wax que ne dana am àjjana, dana am ay dex si suuf, dana am ay fruits, dana am ay urul ay ni. Yàlla daf ñuy dikki, daf ñuy tiital, dañuy jox bànneex. Mais man ñaar yi ànd quoi, foog mu balance di tolloo. Mais munoo dëkk ci bànneex kese, munoo dëkk tamit di xuppee, di tiital tiital kese. You have to balance the two. Foog muy neex di naqari. Mais loolu baax soo Sénégal ñoom everything's a joke, ñoom lépp a funny quoi, lépp a reetaan.
Yeah, man, that's sad.
Du lépp a reetaan Du lépp a reetaan.
That's sad.
Ne la est-ce que yaa ngi woor kay?
Waaw, xoolal ma ko toll ni Abdou Bass.
Hey, fucking stupid.
Kër naan est-ce que yaa ngi woor?
Fucking stupid, man.
Ah, plus yow. Non, c'est surtout lu sew.
I mean,
Boo maandu te nga gérer sa kii.
Ah.
Kii di live ay waxu ay Yàlla.
Dee dee dee.
Di live ay waxu Yàlla. Mu naan est-ce que yaa ngi woor?
Tata Mariam xam na.
Kon loolu sànq na ko. Bi nga dugalee vitesse waxu Yàlla.
Waaw gars yi, léegi nañ nasiran tuuti. Léegi sama kii yi, sama puubu kaña yi, lu ngeen ci gis? Dañ koy denc wala dañ koy dindi? Sama puubu kaña yi, lu ngeen ci xalaat?
Man maa ngi lay
Non, ñun ñëpp ay reer a doo de.
Dañuy reer.
Dañuy reer ba daw damay reer de. Damay reer xaaw yooyu zéro ko.
Non, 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 tey anniversaire.
Waaw, il faut mu taal fii bi.
Pour bu kañee wax leen boog on garde ou on enlève. Oui, dina am ay défaillants yu screenshot nañ ko denc si ñun quoi. Xam nga ku fekkeewul live bi waru xam li xew si live bi. Amul screenshot, amul enregistré écran.
Fii ci micro bi tuuti ah.
Non, ci four bi xaaral ma ñëw dóor ko. Mu def lépp si four bi.
That's what I'm saying. He needs to turn it off.
Sama gars yi, it's nu mu tudd reer time, ñu ngi dem cop. Xam naa moom yàlla ñu Yàlla bàyyi fi ba ci kanam kanam.
Peace, peace.
Voilà, kii xaaral ma
Dee leen julli.
Di woor.
Waaw, dee leen defar seen kii, seen iman.
Waaw.
Yow yéen may rey.
Aja sama gars yi, léegi léegi.
No anniversaire.
Jaa ngeen jëf.
And it was funny last anniversaire bay nekk fi ak Google ak Max, no?
Wala
Ñëpp ñibbee.